Waaw kay.
Masala léegi sëñ Idrissa, dama gis yàggul dara, laataa ñuy korité la su ma juumul. Ma seetaan sa benn interview nga ne Wally Seck bi nga xam ne woykat la, na def nànk, su deful nànk am na luy ñëw dal ci kawam, na xoolaat boppam. Lu waraloon nga wax wax jooju noonu?
Waaw, xam nga ñun Wally c'est un frère, man sama nit la. Yàlla def na ni ma bëggal ko sama bopp, moom tamit mu reconnaissant trop. Xam nga àdduna soo si nekkee numéro 1 kese la ñuy joxoñ.
Dëgg la.
Numéro 2 doo dégg mu ko ñuy wax si moom.
Dëgg la.
Un rek la ñuy joxoñ.
Dëgg la.
Parce que bi ma naan na gën a vigilant, xool li muy def, ndax yan bi gis na trop te gisagul dara, ni moment bi lay gën a gis lu bëree bëri.
Dëgg la, waxoon nga ko.
Parce que fu leer laa ko tegoon. Même lii ñu koy waxal sax desaan na leneen.
Desaat na leneen maanaam.
Desaan na leneen. Mais Wally Seck si boppam dafa ma wax la ñaar ko koy di ku koy jéem a fay wala ku koy jéem a def leen ni yow yaay njëkk a fay.
Maanaam ku koy fexel mbir mi day këpp sa kaw.
Yaay njëkk a fay. Gis nga ñooñ di def lobby boobu di daan xawma lan ak lan ak lan.
Ko jéem ñeenam.
Ñooñu ku si nekk bu guddee nga taal sa oto dem kër Wally Seck, ku si am problème su Wally ñëwee jàppal la nga jël xaalis ba. Nañ waxante dëgg, xam nga lan mooy Sénégal, xam nga lan moo tax mënuñoo dem fenn, lan moo tax mënuñoo avancer? Da ngay gis man natt ko sama benn Idrissa Ndiaye ñëw si géej gi di liggéey, yow nga romb ko naan xamul dara.
Dëgg la, dëgg la.
Xamul dara, mënul dara. Yow sa jëmm, yow café bu 100 francs boo mën a jox sa yaay sax mu tëla, te Idrissa Ndiaye mu ngi taxaw si géej gi di liggéey, maam di ko suturaal, muy yóbbul këram, di yóbbu, di jox ay xaritam. Wally Seck monument la si biir réew mi, te monument bu mag la de, waxuma monument bu ndaw de, monument bu mag la. Ku koy jéem a daaneel, say njaboot ak say famille ñëppay daanu. Te gis nga ñi koy def ni ñëpp, ñoom ñëpp dinañ weeru.
Ñi nekk ci di complot pour daaneel ko.
Ñoom ñëpp dinañ weeru.
Bés dina ñëw ñu weeru.
Ñoom ñëpp dinañ weeru. Ñun dinañ ko xeexal si wàllu baatim ak li ñu mën suñu maam ji.
Macha Allah.
Saa ñu dugalee fii si géej gi taxaw, dinañ ko ñaanal mu am jàmm, dinañ ko ñaanal jàmm, ndax moom fii da cee bokk de. Fii nii da cee bokk te dafa bokk si Ndakaaru.
Ndakaaru.
Le reste nag na gën a góorgóorlu rek, mooy loolu. Na gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Loolu mooy àdduna. Te xam ne ñun suñu frère la, mooy loolu daal.
Macha Allah. Ci sa wàllu ñaan, léegi nii sa oto dañoo toog maag yow. Am ku la envoyé benn vocal naan sëñ Idrissa dama la gént, xaw ma yaa ma ko doon expliquer. Mbir mi nu mu demee noonu?
Waaw, jëmm jooju dafa gént ma yor ay leget di ko sang.
Ok.
Waaw, mu expliqué ma wax ko ko. Bi wax mu ne génn na ko ñetti yoon. Après jël na ma WhatsApp wax ak man ne ma génn na ko ñetti yoon. Ma ne ko nag waaw baax na, da ngay ñëw, soo ñëwee ñu xam incha Allah, parce que loolu lépp tegtal la. Rab da lay tegtal ne la Assane la war a faj, da ngay dem ñu wan la jëmm Assane.
Dëgg la.
Assane su nekkee ba Tamba di nga ko fekk ji foofu.
Dëgg la.
Ak ku mu munti doon.
Dëgg la.
Rab noonu la.
Dëgg la.
Nit ñun nag tëbuñu tëb rek di ndëppal nit ki wala di faj nit ki, déedéet. Rab da lay indiqué ne la diwa lay faj wala diwa lay defal lii.
Dëgg la.
C'est ça.
Dëgg la.
Loolu mooy wax ji.
Sëñ Idrissa, dootuñu waxati sëñ Idrissa lan lay ñaan, parce que xam nañ ne sëñ Idrissa ñaan bu nekk da koy def. Ku feebar ak ku bëgg a am doom, ku bëgg a tukki, loolu yëpp xam nañ ko, jaratul ñu koy répété. Mais fu réew mi toll nii, lan nga ñuy digal ñu def ko jàmm am si réew mi?
Damay lancer benn appel. Ñi nga xam ne dañoo am yenn feebar yi leen sonal, maanaam yenn feebar yi lu mel ni maanaam affaire rab, affaire impuissance sexuelle. Ku si ñëw sama kër incha Allah mu loolu tax la jug, soo ñëwee ma faj la si gratuit.
Incha Allah, incha Allah.
Ndax ñun lu ñu amatul si liggéey bi ba tey dootuñu ko am. Barki Serigne Fallou Mbacké. Liggéey bi wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Dëgg la.
Man de ku ma xam, su ma nit ñi xamee ba may ràññee ma génn ñu naan idée ngale, liggéey bi yee tax.
Dëgg la.
Ndax su dul woon liggéey bi kenn du ma xam.
Dëgg la.
Waaw, parce que liggéey bi tamit dañ ko tarbiyu, dañoo nekk ak suñu nijaay. Malgré am na lu Yàlla defoon si ñun, mais dañoo nekk ak suñu nijaay gën ko tarbiyu. Xeebuñu xam-xamu xale bu ndaw, xeebuñu borom sunguf bu ndaw, xeebuñu borom reen bu ndaw. Ku ñu xam ne lii nga yor ni suñ ko jëlee dolli ko si ñun dinañ gën a dem, dañ koy dem jëli. Dinañ la tarbiyu, dinañ la neexal ba jot ko jël te.